Jërëjëf Abdoulaye Diop, Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers Xalass, di ànd ak yéen ci alxamis tay 6 juin. Ah Ndiaye, maa ngi lay kontaane bu baax. Ndiaye, ana jaañati ci Yàlla.
Ana jaañati moos Jaañ dey, man xam naa ne bu ko kenn joxul demande d'explication, man dinaa ko jox.
Jaañ kay li mu war a am du ay demande d'explication rek.
Ah.
Jaañ kay lépp la war a am.
Balaa jekk rek auditeur Xalaas yi grève, takk ay.
Mars ñëw fii.
Ñëw fii mars ñëw si.
Taal oto yi taal.
Xam nga déet.
Xool oto Jaañ taal ko. Ah waaw, mais Ndiaye.
Waaw, bu ñëwee wax leen ban la ca, bu ñëwee wax leen ban la ca. Maa ngi leen nuyu bu baax, Ababacar.
Maa ngi lay fay.
Nuyu naa waa Sénégal, maa ngi jaajëfal Abdoulaye Diop. Te xam nga fi mu nekk nii nag, Xalaas dafa, la demande est forte parce que gis nga Cheikh Tidiane Diagne.
Ñëppay bëgg a ñëw.
Mi ngi noonu, indi na CFM.
Xoolal Fama.
Bëgg, waaw.
Bëgg démb la fi jóge, lu ne mu wax ko.
Salimata aw lu ne la may wax.
Yaa ngi dégg.
Maa bëgg bokk ci Xalaas, maa bëgg bokk ci Xalaas.
Ay malal, ay malal, kay fonk sa place bi.
Sa place malal mi ngi fontoo lu rëy.
Sa place ci menacé.
Ah, te yow yaa ngi nii, yow doo bàyyi dara.
Ah non non.
Ba suba di nga ñëw rek.
Incha Allah. Yow Ndiaye, yow na nga bëgg rek.
Kon baax na.
Bëggal.
Kon baax na.
Xale yi naan yaay bañ.
Kon baax na.
Yaa ko teree neex. Ay ca nañ dem ci partenaire.
Nuyu naa waa Ngaabu. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Yàlla baax na.
Am na sama benn xarit ndeysaan bu baax a baax bu ñuy wax Amar Gaye. Amar Gaye, Kër Dabax Textile la nekk. Ñu ngi koy nuyu moom it, ku baax la te bëgg Futurs Médias.
Ñu koy ziar.
Optique Vision Plus Sénégal bokk ci partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas. Aba, ñu leen di jaajëfal ci ni ñu àndee ak ñun. Gamme naturelle universelle pousse bi nga xam ne mooy sëqal karaw di ko dundal, ak gamme bu complète bi am huile de barbe, am lotion ak yeneen yu muy àndal ngir di dundal seen karaw, di partenaire ci Xalaas, ñu leen di jaajëfal. Partenaire beneen di Jili CSB mi indi promotion tabaski CSB ak Techno ñëw ci Xalaas, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Gërëm it waa Jolly Aroma, le créateur de plaisir olfactif, ak mini parfum Rolon yi mu ñu indil. 10 senteurs pour góor, 10 senteurs pour jigéen, bu gën a neex sa morom nga ne bii la. Seen numéro téléphone di 77 656 70 70. Jaajëfal leen bu baax. Gërëm it bijouterie La Rotonde yi nga xam ne moom bi gaa ñi yëgee li ñu bëgg a def ci tabaski gi la tabaski gi neex ba pare, ndax arrivage bu bees boo xam ne dañ ko indi ci wàllu or, marque yu baax, or pur, mais également ay design yu yéeme ci bijouterie La Rotonde, rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde. Ku fa dem sa xol dana sedd ndax bijou yu baax ya nga fay fekk. Seen numéro téléphone di 77 348 96 96 wala 33 842 65 95. Ñu soobu ci Xalaas yi.
Ayca, boo noppee rek Ndiaye.
Waa, nañ tàmbalee fii. Fii la Passepartout bëgg ñu tàmbalee fa. Yaa ngi dégg fan yi démb, xaw ma bërki démb, histoire bu doy waar bu xew Mbodiène. Waxuma Mbodiène ba nekk boori Mbuur nag, mais Mbodiène bi, Mbodiène gii kon Tiwaawoon la nekk. Benn waay la ñu fekk wala kenn xamuñ sax ndax góor la am jigéen, ñu faat ko. Xam nga lu tax xamuñu ndax góor la wala jigéen? Mooy niñ ko faatee, dañ koo taal. Taal lañ ko def. Ba déglu témoignage.
Xamuñu ki faatu suñu mbokk la, xamuñu góor la, xamuñu jigéen la. Li ñu mën a wax rek mooy dañuy ñaawlu li xew, te du bii njëkkul tey. Daaw ci 17 fan ci koor gi amoon na fii benn soxna buñ fa rayan, yéen ñëpp dégg ngeen ko, mu dëkkoon Fass Boye, ñu indi ko fee taal ko. C'est la même cas. Am na kii toolu rakam, am na benn xale bu jigéen bu jóge woon Dakar, étudiante la, ñëw moto jël ko yóbbu ko ba foofu, tëddee ko fa, def na fa 24 heures ñu door a xam mooy kan. Police ci la joog a ñëwee, sapeur ñëw jël ko yóbbu. Daaw sama doomu mag, toolu jën bi nekk fii, une heure heure bii nit jël na ko ni ko yóbbu ma foofu, mu dem yóbbu ko foofu, ñu dem génneel ko jaasi ak paaka, agressé ko, nangu matoom, nangu ay fatam. Fii si Mbodiène fi ma dëkk, ci poste courant bi, balay 21 heures agressé fa nit, jël motoom. Dañuy interpeller nag par le président de la République, le premier ministre, ministre de l'Intérieur, monsieur le maire, préfet yi, sous préfet yi, lii nañ ci taxaw wax. Am na loo xam ne rafetul. Ñun mënuñoo dëkk ci département, dëkk Tivaouane, di dëkku religieux, dëkku El Hadj Malick, Ndiassane nekk fii di dëkku baay bu te saa yu ñaawte fi mel nii amul, duñ toog 6 mois yoo xamante ni dégguñu ko fi. Daaw jéeg bu leen fàttali ko am na fii ci EDK bi, te yooyu yëpp deena la ñuy wax deena. Finalement bu ci lii xisee jàll, deena ji amatuñ ci xalaat, dootuñ ci déggat dara. Man sànq laa toog sama kër rek, après sëñ bee woo ma ni ma ndax yëngali xew fii ci tool yi? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dafa am kuñ fa rey. Waaw, même fii nii la, fii am nga fii ay tool la moom, raay baa ngi nii, tool yaa ngi nii, gis nga ko nii, loolu moom ay tool la. Kon donc yooyu yëpp te ñun fii la suñu ay doom di jàngi, Dañuy jàngi CEM Ndiassane, di jàngi lycée Ababacar Sy bu Tivaouane. Mais mënuñu, xale yi des na tuuti ñu romb leen fi, élèves yaa nga nee. Fii mooy seen yoon di dem Njaañ ak dëkk yi nekk fii ba Kër Birima. Léegi yow sa doom bu génnee di jàngi, sa xel du dal. Suy ñibbisi sa xel du dal, parce que élève mënoo koo téye école ba 14 heures, amut moyen de transport bu mu mën a yóbbu, bu ko mën a yóbboo foofu. Mais fii rek la mën a jaar. Léegi nag bu fekkee fi ñuy jaar, yéen ak ci ñëpp teg nañ ci seen bët, at mu jot wala 6 mois nga dégg ñu ne rey nañ fa nit, gaañ nañ fa nit, parce que loolu mënut a nekk loo xam ne lu dal xel la.
Boo xoolee, nekkul c'est la première fois, amoon na fi jamono yi rek, yàggul dara ci biir koor gi, comme noonu mu ko waxee. Tey jii mi ngi nii amaat nii presque en face Ndiassane. Te noonu mu wax noonu, ndax boo nekkee da nga nekk borom njaboot, am na loo xam ni bu dee am si tund yow da ngay dem ba sa njaboot sax ndeysaan, ah, sa xel ditu dal si ñoom. Xale yi jàngi chaque jour, nu mu ko waxee, fii la ñuy jaar noonu. Kon war nañ mën a def benn effort boo xam ne si sécurité bi dana doy ba maanaam ñu mën a xam askan wi ci li ñuy dox mooy lan. Waaye lii moom vraiment metti na, ñaaw na trop. Lii moom lu jara jara kii la daal. Non, ñun bi ñu soog si taxaw nañ ne ba tim ko nee rek, mais mënuñu xam sax góor la wala jigéen. Waaw, parce que dafa doy waar, dafa doy waar lool, dafa rey. Non, loolu leeruñu de, leeruñu ñun. Te dañ comme nii mu waxee rek, dañoo ñëw rek ñun ñu woo ñu ne am na ku ñu rey foofu, ñu ñëw taxaw nii xool. Waaye yéeme na daal, li daal moom vraiment buñ ci état mën a dimbali moom dana am solo trop.
Aba, dégg nga, man ci biir wax ji sax am na lu ci waa ji wax lu am solo. Zone bi mu xewee, c'est pas la première fois lu mel nii xew fi. Wax na ba wax mbokkam boo xamante ne ji ci même circonstance yi lañ ko faate. Te li ma ciy jaaxal mooy yu ci bëree bëree bëri bu amee di nga dégg na faat nañ diw, mais après suite bi doo ko xam.
Doo dégg fan la affaire bi jëm.
Voilà, ak soit Enquête ba moo dul sotti, wala résultat enquête yi ñi ko doon def dañ ko dul siiwal.
ñu mujjee.
Très rarement ngay dégg benn meurtre am, ñu dem quelque temps ñu ne jàpp nañ ko ko doon def, wala joxe ci détail ci li tax. Te day baax nag, xam nga loolu day rassurer population bi.
Day tax seen xel dal.
Exactement. Ababacar, ñu ñëw ci beneen xalaas boo xamante ne ji ndeysaan kii man dama ko yërëm. Kii nee na moom bi muy am 14 ans, je pense, la jógee Sénégal dem bitim réew. Waaw, waaye nag xelam moom mi ngi fi doon investir ba am na sax kër gu mu jotoon a jënd Saly. Am benn waay buñ ko présenté, waa ji proposé ko business pour ñu liggéey. Wax ko, je pense waa ji barman la woon, mais da koo wax ne ko dafa bëgg ñu investir ci alimentation générale. Ababacar, xam nga réew mi lu fi gën a metti? Entreprendre.
Dëgg la de.
Maanaam jug ne damay taxawal entreprise, jug ne dafa am lu may taxawal. Ñi koy def ñépp ñi ngi ci coono bu dul jeex.
Parce que dañ dul gis ku leen jàppale.
Exactement. Ñaara mën a am: nga wéeru ci say mbokk, ñu def la lu rëy, du mujj fenn.
Dëgg la.
Wala nga wéeru ci ay jàmbur, ñu def la lu rëy, du mujj fenn.
Dëgg la de.
Te bari na ñuy invest, ñuy entreprendre jamono ji, Ababacar, dañuy préférer sax ànd ak jàmbur yi ci la ñuy taxawal que di ànd ak i mbokk.
Te loolu ak contre cœur lañ koy defee. Loolu seen sago la, seen mbokk lañ.
Bien sûr, bien sûr. La preuve mooy tey li ngay taxawal, bis bu demee ba taxaw, fu sa mbokk nekk da nga koy jëlee.
Dëgg la, dëgg la de.
Mais laata muy taxaw nag mooy problème bi. Kii nag moom, ki ko proposé business bi sax du mbokkam, jàmbur la. Mais nañu déglu fi ñu tàmbalee d'abord.
Ce
Man la Falilou Niass, ñu gën maa xam ci Galas, Galas Niass. Juddoo Gossas, yaroo Gossas nag, màggee France à partir de l'âge de 14 ans. Waaw, bon, may doon moodu moodu nag, dem ci daan sama doole, di dem ak a ñëw. Bon, au fil des années may dem ak a ñëw. Bon, un certain moment donné, Yàlla defal ma benn xéwal, ma amoon benn kër bu ma acquériroon ci croisement Saly. Waaw, ci la sama benn xarit bu ñuy wax présenté ku ñuy wax. Bon, moom auparavant mi ngi doon liggéey nag ci benn bar bu nekk à Gossas, serveur la fa woon. Ci bar boobu la nekkoon barman foofu. Donc bi ma présenté, dafa bëgg a liggéey quoi. Moom alimentation ci la gën a xam, ci la gën a daan yëngu, te loolu la bëgg a yëngu quoi. Waaw, ne ko d'accord, alhamdulilah. Léegi bu Yàlla defee jàmm, mu présenté ma, ma ne ko waa léegi da ngay patienté, xaaral rek, bu Yàlla defee les moyens qu'il faut, buñ ko mënee ñu xool ba xam. Léegi nag bi ñu commencé foofu, Yàlla def ñuy dem di dem di dem ba Yàlla may quelques moyens. Donc comme moom mi ngi doon ñëw tous les jours nag, du toog 2, 3 jours yu ñëwul, semaine bi moom dina ci ñëw minimum quatre fois. Waaw, di relancer la benn, ma ne waa ji comme il est décidé quoi, kon nag naa forcer rek, jéem li ma yor ma dajale ko, ñu def li mu wax. Ci laa dajale li ma yore yëpp, dem wuti registre de commerce. Registre de commerce sax yow yaa ma ko wutal, yow grand Aziz Toupé noonu ni ne yaa avec tout ce qu'il faut, les papiers.
Pour pouvoir ouvrir magasin boobu, alimentation boobu. Bon, alimentation boobu bi mu ko commencé gérer, di ko gérer, di ko gérer ba si yàgg, après ci laa wut aussi def benn demande Wave, commencé boole ci aussi di defaale Wave, Orange Money et ainsi de suite, tous les applications de transfert d'argent. Waaw, bi mu si nekkee nekk si nag ba si yàgg, dañoo gis ne moom dafa doyul woon quoi, moom rek doyul woon ci affaire bi. Donc bi ñu ko wutalee nit koo xam ne kii da doon ñëw di ko accompagner ci liggéey bi, ci la commencé indi ay tànki bukki, commencé bàyyeeliku, saboter magasin bi bu baax a baax a baax sax, ba magasin bi di waaj a daanu. Donc du coup ci la arrêté lépp, ne ko léegi bon, ko yaa ngi gis magasin bi mi ngi dellu gannaaw. Moom nag ci futu beneen waay bi, associé bi, beneen ouvrier bi la ko wéeroon. Donc du coup, bon, dama obligé ñëw def inventaire ak moom, ne ko léegi bon, magasin bi comme def nañ inventaire bi, resté plus de 3 millions, ndax soxla nga ko? Mu ne ma waaw, soxla naa ko, man soo ma ko joxee defal ma loyer bu yem, ma jël ko, moo ma gënal. Waaw, man comme j'ai vu que ne liggéey ak ñoom dafa jafe, liggéey loo Sénégal dafa jafe nit te nekkoo fi, ma ne ko d'accord, lépp rek ci cadre pour dimbale ko. Voilà, daal di ko koy jox, mu commencé liggéey. La plupart des gens sax def nañ ko remarque bi, ne nañ ko yow bi nga yoree magasin bi, bi nga ko moomee ak bi ko Galas moomee, y a une grande différence, ah, tu es plus investi. Bon, ñu bari tooñ nañ ko te muy dëgg, man mi sax gis naa ko. Mais avant sax ma koy jox boutique bi noonu à sa charge pour mu moom ko, di ma fay sama location, di ma rembourser la marchandise, di ma ko fay ndànk-ndànk. Avant boobu amoon na benn vol 2 millions bu fa am. Jusqu'à preuve du contraire, vol bi tout indique ne moom moo ko defoon, moom ci boppam moom moo ko defoon vol bi, du kenn ku dul moom, parce que explication yi mu joxe yépp ça ne tient pas la route. Voilà, mais bon, ñun ci suñu yërmande rek ak ci suñu bëgg a dimbale jaam yi, ñu ne garaawul, ma ne garaawul, naa ko jox une deuxième chance. Boobu aussi nit ñi ko xam foofu bari nañ, ñëpp taxawu ko, seedewu ko, ñu ne garaawul, ma ne garaawul, naa ko jox une deuxième chance. Ci laa ko joxee magasin ba muy liggéeyal boppam, di ma fay ndànk-ndànk. Fay ba ba fi may waxee yéen nii sax matul.
Donc fay ba matul. Fa mu mujje mooy def inventaire, parce que place bi daa commencé am problème. Biñ defee inventaire, moom mu ne waa ji soxla naa boutique bi, jox ma ko, man ma fay, continuer jaay, continuer business bi. Mais fa ñu mujjee, Ababacar, mooy gisatuñu waaja. Ay nit dénk nañ ko seen xaalis ba ci homme de tenue mu jël yóbbu. Histoire lii daal fi mu mujjee, ku ko dégg dootoo ñemee investir ci Sénégal, dootoo également di ubbi business di ko dénk ay jàmbur.
Dëgg la. Dëgg la de.
Ñu dégluwaat waa ji mu continuer.
Dëgg Yàlla aussi nit la woon koo xam ne kii daf ma doon rendre service yu bëri, ndax lépp lu ma soxla woon Mbour, Saly, dans le domaine, day daw gaaw vite fait ñëw régler ko. Loolu moom amul leen lu ma ko ci reproché. Nit ku disponible la woon, surtout envers man ak les gens du quartier. Waaw, moom dafa disponible woon. Am na ñu bëri foo tollu jaaxle sax woo ko, crédit mu dugalal la affaire yooyu, kërëb kërëb boo ñëwee fay. Waaw, yooyu yëpp il était vraiment kii. Demoon nañ ba man ak moom aussi ñuy liggéey ci mbirum immobilier, jënd terrain, bu ñu amee te bu ñu mitee te ba yàgg gis ko ñu tegal ñu jaay. Waaw, buñ ci amee dara mu jël wàllam, ma jël sama wàll. Léeg-léeg aussi ñu gis terrain buy jaay, ñu on est des courtiers aussi, ñu gis kuy am benn demande am, ñu wutal ko li mu bëgg. Après lu ñu si Yàlla jox rek ñu jël ko, mu xam ne lii lañ ci war a am, ñu am ko ci. Lépp ñu ko doon defandoo ensemble. Vraiment dem ba mu nekkoon sama petit frère, waaju bien, malgré tous ses défauts amoon na ay qualité quoi. Mais dernier mois bi nii moom, dernier mois bi particulièrement ce mois de mai la moom dafa bizarre woon quoi, dafa xawoon bizarre ci ay attitude am. Waaw, parce que bëri na lu mu daan def te dawu ko def, parce que dafa bëri woon loo xam ne lii yëpp man si loxoom laa ko tegoon, ci la doon jaar. Waaw, daf ma ko doon jox en temps et heure nag, mais bii yëpp retard pour mu jox ma ko, c'était tout un problème. Waaw, ki mu doon liggéeyal ci Wave bi, ki yor sama Wave bi foofu aussi, ndekete bon mi ngi jël ci xaalis Wave bi di faj ay soxlaam, xaw ma yu mu doon def, da doon préparé kuwam, xaw ma nu mu doon def daal, fexe na daal ba jël ci 2 500 000. Bon, waa ji mu doon liggéeyal nag, bi ko waa ji ne yow li nga jël ni dafa bëri, te saa yu ko xee mu ne ko diw moo ma ko abbu, wala jabaru grand bee ma ko abbu, wala collègue bee ma ko abbu. Après nag waa ji aussi ci la def benn investigation, woo waa ji mu doon wax ne daf kooku la ko abal. Mu ne ko yow suñ xaalis dañu ko delloo, ñun suñ kees dafa manqué xaalis. Mu ne ko man yorulu ma leen xaalis de, au contraire man maa abal Ousmane xaalis. Waa ji nag foofu la commencé nag tiit nag, ne ko nag xaalis bi moom soo ko andiwul fii ak suba dinaa woo Galas wax ko. Donc ci la ne ko vendredi matin damay xëy dem Dakar pour jëli fa 4 millions pour ñëw régulariser la situation. Depuis vendredi nag à 18 h 50, xaw ma 18 h 30 la ko nit ñi gëj a kenn gëj a dégg.
Waaw, boobu ba léegi nag kenn déggatu ko, kenn gisu ko. Mais avant muy dem aussi, yóbbaale na 4 millions benn femme boo xamante ni bi dafa yoroon seen kër di leen gérer location bi. Waaw, femme bi nee na seen këru miraas la, mais le temps ñu koy miraas dañ ko loué. Donc y avait, moom moo doon gérer location yi, y avait une somme de à peu près de 4 millions. Waaw, y a un commandant de brigade, un ami à lui koo xam ne kii c'était son confident aussi, moo ko daan dénk ay xaalisam et tout, yóbbaale na 3 millions. Voilà. Léegi am na ay gars yu mu doon collaborer ci commerce am, plus de quatre personnes yoo xamante ni ñii 600 000, ñii ay 1 million, ñii ay 500 000. Waaw, moom daal li mu yóbbu daal kenn loo ci liñ xamagum daal takku na, takku na. Waaw, man mii sax am naa sama ñaari terrain yoo xam ne ñi ngi wax naan jaay na ko jaayu ko. Donc affaire bi daal fu ñu ko natt romb na ko fi mu toll nii, te kenn gisu ko, kenn déggu ko. Dem nañ brigade de Saly ak gendarmerie Malicounda bi, mais biñ ñëwee ñoom bon, parce que comme jëkkër dafa yoroon boutique, dañu fermer boutique bi. Bon, comme dafa yoreel ay nit xaalis, ñuy jéem dégg di jaay di teg foofu, bul xam ndax moom kañ lay dellusi ak nu situation bi di améliorer ak li mu yoreel ci xaalis ay nit. Donc mënatuñu woon bàyyi jabaram mu fay dugg à tout moment di jël lu ko neex. Donc du coup ñoom gendarme yi bi ñu ñëwee, ñoom loolu rek lañ lijjanti en fait. Ñoom lijjanti yi waru leen ko tëj, waru leen def nii, waru leen def naa. Ñu ne leen ñun tëjuñu ko, porte accès sortie bi moom mi ngi nii, bu saa yi ko neexee mën na génn. Mais quant à muy dugg ci bitig bi di jël lu ko neex di ñëw comme ni mu daan def ci jëkkëram, loolu mënatu ko, parce que jëkkëram li mu fi bàyyi ci xaalis, li mu yoreel nit ñi ci xaalis, boutique bi mënul fay sax quart bi. Donc kon mënatuñ ko bàyyi mu fay dugg di jël lu ko neex, de une. Mais man li ma, à ma grande surprise, man li ma gën a étonné mooy bi ñëwee ñoom jéemuñu jël numéro téléphone femme bi, jéemuñu jël femme bi entendre ko, jéemu ñoom defuñu dara. Man ba tey ba fi may waxee yéen nii, ñun def nañ déposition yi, def nañ lépp, mais kenn du benn homme de tenue boo ne entendre na femme bi, du jël nañ téléphone toog vérifier xool ndax jëkkër jaa ngi koy woo wala woowu ko, du ci leen. Waaw, ñoom daal ñun daal amuñu, nee nañ brigade de recherche nag ñu ngi def seen liggéey. Waaw, mais ñun ba léegi nii man principal concerné bi ba léegi awma ci benn renseignement bu leer bu mu mën a wax kenn.
Gis nga li may wax, da nga leen di sax yërëm. Da nga leen di sax yërëm, Ababacar. Waaye nag Yàlla baax na.
Wóolu nit, Njaay, moom metti.
Ah, xam nga dinaa la wax benn affaire: boo nekkee bitim réew, koo gis mu toog fa jël léppam yamale ko fa rek, dafa amul pexe. Mais su amoon pexe, li mu gis ci réew mi ba mu jaral ko mu dem bitim réew, bu fa amee teraanga ak as néew, li koy gënal mooy ñibbisi, investir ko ci réew mi. Bu ko defee ay rakkam wala ay doomam bañ a dund moom li mu dund.
Dëgg la.
Mais da ngay dem foofa ni mu méttee. Te nag gis nga Sénégal gi ñuy wax, lu mu metti metti metti, dund bitim réew ko gën a metti.
Doo gis say mbokk, doo gis kenn.
De.
Njaay, ku ne bitim réew benn rêve la am, mooy mu ñibbisi nekk ci ay wetu ay mbokkam, surtout bu yoree as tuut.
Gis nga condition ya ñuy nangu foofa, buñ ko nangu ñun fii, mën a nekk fii. Foofa amul noppalu. Heure ngay liggéey. Amul maanaam li xew fii Sénégal, xëy suba teg ndékki ñëpp bokk, añ jot ñu teg bool bi, reer jot. Foofu gis naa da nga fa dem ba jóge fa, booy lekk da ngay taxaw.
Ah mais xoolal Sénégal, Njaay, dañuy dem ba léegi dañ lay imposer muccaat, da nga war a toog muccaatu. Babacar Fall bu demee mooy conseiller naan ma boo añatee toogal nga muccaatu, y'a problème ci réew moo xam nit ñi ngi daw.
Mais
Njaay, da ngay Njaay, dem nga Amérique, dem nga macha Allah fu ne ci àdduna bi. Njaay, da ngay dugg feneen fu dul Sénégal, nit ñi bu ñu rombanteeg yow di xëy dañuy daw.
Waaw, dañuy daw rek.
Dañuy daw.
Ababacar, seetlu nga, xëy na sax da ngay xale, mënoo ko fàttaliku lu bari, mais maccaatu démb ak maccaatu tey, gis nga différence bi?
Waaye différence du am. Différence lan moo tax du ci am?
Maccaatu léegi bisaab rek.
Kay foog nañ ni maccaat léegi Dakar la. Njaay, maccaat gi dañ koy Dakar Dakar ba ne Njaay, bopp jën amatul ci maccaat.
Réew mi waay yow, bopp jën fi mu ne jën, Ababacar, luxe la.
Njaay, bu njëkk ba bu ñu daan moccaat dañuy takk bisaab bi, maanaam yow ci biir moccaat bi ci ngay tekkee. Waaw, laa ilaaha illallaah, Ablaye Diop, ci ngay tekkee bisaab bi, cer yi wadd, nga jël bopp jën bi toj ci. Njaay, bari na ay kànjeeg yooyu yëpp daan dugg ci biir moccaat, jaxasoo nga moccaat, sa xel mën a dal. Moccaat beneen añaat la.
Xanaa maccaatu bambara.
Xoola, yaa ngi fii bëgg a indi yeneen yoo xam ne da ngay manqué de respect. Fi ñu toll dama expliqué muccaat, nga am ay muccaatu bambara ak muccaatu.
Mais kànja lu muy def foofu, Ababacar?
Genre damay neexal rek, damay neexal muccaat bi rek.
Ba suba ak jàmm. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette.